Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu dikk ci suñu bind ci Buxyatul Muslimin. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallama: inna awwala ma yuxaasabu bihi al abdu yowma alqiyaama min amalihi salaatuhu, fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha, wa in fasadat faqad qaaba wa xasira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ñuy njëkk a xisaab ci jëfi jaam bi bu ëllëgee yowmal qiyaam mooy julleem. Bu fekkee ne julli ga baax na, kon jaam bi day ku texe la, ku mucc la. Waaye bu fekkee ne julli ga baaxut, ku sooy la, maanaam ku perte la. Bu doon rëbb dafa échec dal, ku échec la, ku perte la. Inna awwala ma yuxaasabu bihi al-abdu, li ñuy njëkk a xisaab ci jaam bi yowmal qiyaamati, ca bis penc ba, min amalihi, ci jëfam ya, salaatuhu, julleem ga. Fa in saluhat, bu baaxee te yiw, faqad aflaha, kon texe na, wa anjaxa, te mucc na, am na faju gaajo, ay mbiram baax na. Fa in fasadat, bu baaxul nag, mooy bu julli ga yàqoo, faqad xaaba, kon sooy na, échec na, wa xasira, te perte na. Te loolu daa nuroog waxi sëriñ bu mag bi radiallahu anhu, wax ju ma waxoon ne dee leen julli te di ko jubal, ndax bu ngeen dee julli te di ko jubal, lépp lu dëngoon julli mën na koo jubal. Waaye kuy julli te di ko dëngal, maanaam dëngal googu muy dëngal julli ga mën naa jubal, maanaam mën naa dëngal leneen lu juboon ci max naa wax ji rek. Donte fàtte naa wax ji nag noom tëdde woon dëgg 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 nañ ko nettale woon, waaye loolu mooy max naa mi, mooy julli mën naa baaxal leneen lu yàqu woon, waaye julli bu yàqoo mën naa yàq leneen lu baaxoon ci jëfi jaam bi. Kon julli lañuy njëkk a seet, moo tax kenn ku ne war cee gën a taxaw bu baax a baax. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, nee na xamsu salawaatin katabahunna allahu ala al-ibaad, juróomi julli mooy juróomi julli ñi nga xam tisbaar, takkusaan, timis, gee, suba, Yàlla moo ko farataal ci jaam ñi. Katabahunna allahu ala al-ibaad, Yàlla ko farataal ci jaam ñi. Bu ko defee lam man jaa bihinna lam yudayyi minhunna shay'an istihfaafan bi haqqihinna, képp koo xam ne fonk na leen, maanaam fonk na juróomi julli yooyu, taxawe leen di leen jooxe nam ware, sàgganewu ci dara, nam ware daal mi ngi leen koy joox, mi ngi koy jooxee noonu. Nee na kaana lahu hindallahi ahdun, am na ci Yàlla maanaam kóllëre, ab dëxal daal, te dëxal boobee mooy Yàlla dugal koy aljana. Kon juróomi julli yi nga xam ne Yàlla ko farataal ci jaam ñi, yonent bi nee na képp ku koy defee nam ware rek, Yàlla dana ko dugal aljana. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, mu ne man jamaa, ku boole bayna salaatayni min xayri usrin, ku boole ñaari julli xëy na ci lu dul ngànt, min xayri usrin, ci lu dul ngànt, nee na faqad ata baaban aziman, dikke na buntu bu màgg, min abwaabil kabaayir, ci buntu bàkkaar yi mag yi, rawahul xaakim. Boole ñaari waxtu, loolu nag moom dafa mel ni aada la, xëy na ñu bari dañ koy def, ñi ci ëpp nag xëy na ñàkk xam moo leen ci dugal. Lu mel ni tey ci misaal, boo julli wutoon tisbaar rek, ñu dem ba 3 heures jot mu tàmbalee naaj, nga ne julli tisbaar weesu na, dama bàyyi ba tàkkusaan ma boole koog moom. Loolu day dal ñu bëree bëri. Wala boo yeexee julli tàkkusaan ba kii jot, nga jàpp ne kon waxtu wi weesu na, doo ko fi mën a julli lu dul ne da ngay bàyyi ba timis jot nga boole koog moom. Loolu day dal ñu bëree bëri nga ñàkk xam, waaye loolu njuumte la. Nee na képp koo xam ne boole nga ñaari julli te ngànt waralu ko, nee na dikk nga buntu bu màgg ci buntu bàkkaar yu mag yi. Kon julli moom bu fekkee ne dalaa raw tisbaar ci misaal, bu fekkee ne dangaa nekkoon ci ay yitte ba yeex koo julli gannaaw ba 3 heures jot na, moo xam 3 heures jot na, moo xam 4 heures jot na, fa nga féexee rek daal di koy julli, bul xaar tàkkusaan. Ba defee julli ko moom daal di toog, bu tàkkusaan jotee nga daal di koy julli. Waaw, waaye ne man kat damaa yéex a julli tisbaar, xam naa tisbaar gi weesu na, naa bàyyi ba tàkkusaan ma boole ko, loolu njuumte la, comme ni ko ñu bëree bëri di defee, lu mata moytu la bu baax a baax a baax. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, nee na inna al ahda alladi baynana wa baynahum, ñoom diggante ñoom kéefar yi, maanaam li nga xam ne moo ñu séparé ñun jullit ñi ak yéefar yi, nee na assalaatu mooy julli. Fa man tarakaha, ku ko bàyyi, faqad kafara, weddina, am génn na ci diina ji. Nee na sunu diggante ak yéefar yi kat, jëf ji nga xam ne moo ñuy ràññetle, moo tax ñu xam ne kii ab jullit la, kële ñu xam ne ab yéefar la, nee na loolu mooy julli. Képp koo xam ne war na ginnaaw julli rek, nee na daat nay murtad, daat nay génn ci diina ji. Axrajahu Abu Daawud wa Nasaa'i, xadis boobu ñoo ko génne.
Kon loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Xam ne ñun jullit ak yéefar nee na li xëxde bi nekk seen diggante nee na mooy julli. Waaw, kuy taxawal julli di ko joxe ne war a ñu xam ne jullit la, ku ko bàyyi weddi ko ñu xam ne kéefar la.